21h30 ci émission bi nga xam ne mooy Pello, waaye di ko àndee saa su ne sama naataango, sama mag, sama xarit muy Mbodja Baye. Du ma def lu dul jox ko kàddu gi, waaye laata lool du nuyu ñi nga xam ne maanaam caabi di leen féete gannaaw, di leen ñaanal Yàlla génne leen fa, delloo leen seeni njaboot. Ñi nga xam ne am nañ soxla bu mu mënti doon, Yàlla fajal leen ko ci li mu gën a gaawee. Ñi nga xam ne maanaam ay way dawle lañ, dëgg neex Yàlla, Yàlla yërëm leen, xare leen arjana firdawsi. Di ñaanal sama waajur bu góor boobu nga xam ne mu ngi bàqee Touba, di ko ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci kawam ak sama goro bu baax boobu. Képp koo xam ne way dawle nga rek, ñu ngi lay ñaanal maanaam fi nga jógee maanaam gënal la fukki fa nga jëm, gënal la fi nga jógee. Te ñun ñi fi des, Yàlla bàyyi ñu fi, ñu nekk ci li ko neex. Mbodja, du ma def lu dul jox la kàddu gi, sama mag ji. Tey di la wax ne sama maron moom, sama noonu rafet na.
Waaw, nga laal
sa benn loxo rafet na waaye Mbodja, ah, macha Allah.
Tey yow da ngaa def balaa rek yow tey. Damaa demoon tudd nag.
Ah, defal nga.
Damaa demoon tudd nag, jaar fa nag daa tarxiis.
Ah, def nga.
Mënta ñàkk. Nga laal balaa bi feelu ma ci.
Gis nga.
Mënul ñàkk.
Muy marron blanc.
Waaw, gis nga Jooma, maa ngi lay ziar sama rakk ji.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu bu baax, namm naa la, maa la raw. Waaw, du nuyu nag Baye Fall bi ci kii bi tey am dafa am kaa bu mag. Bu
Mohamed.
Kaa bu mag a mag Mohamed.
Da koy Ahmed.
Bi ñuy def titrage bi dafa daw. Daw la def daw. Man ko Mouhamed tey am nga problème non seen dimanche bi moom bu leen ma ko jox. Kon nag ñu ngi koy ziar bu baax Mouhamed. Di nuyu seen caari Demba seen sama doom jooju. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Jomaa, bu ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, waaye ñu ngi waxati nag jërëjëfati Serigne Touba. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Mboolem kilifa diine, mboolem kilifa aada, rawatina njabootu Serigne Touba gi yépp, ñépp lañ ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal gi bari ci at mu bees bii nag nga xam ne mooy 2025. Ñu ngi ciy wax ne yow fàtte naa la cee wax sax. Loolu ñuy wax noonu, nu mu tuddati?
Joyeux kii.
Kii boobu.
Bonne heureuse année.
Waaw, bonne heureuse année.
2025.
2025, bonheur.
Bonheur, santé.
Santé.
Réussite.
Réussir.
Prospérité.
Prospérité.
Amour, argent.
Amour, argent, si si.
Santé, lépp ci biir.
Santé, bonheur, lépp. Ak xéewal gudd fan. Ak no stress, ah. Ñëpp am jàmm, ndax boo nekkee ci gaal da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc. Ñëpp muccaale ci. Waaw, waaye ni ñu ñaanal waaye dawla yëpp. Jooma, ki nga xam tamit ndeysaan moom lañu rey doomam ji ci Malika, mu metti ñëpp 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 ñëpp. Jooma, metti ñëpp ñëpp, jooy ko kuy jaboot rek mbir mi naqari na la, te du c'est la première fois mu ñuy dal fii ci Sénégal. Kon tamit ñu ngi ñaanaat ci 2025 bii niñ ci ubbeekoo neexu dara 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 ci kaw viol ak rey. Kon nag ñu ngi ciy ñaan Yàlla tamit nañu gën a yokkaat sécurité bi te topp ñu bu baax a baax. Dañu dimbali parce que tam ñun ñu ci bari insécurité la ñuy dox. Kon nañu ci dimbali nag ñu tamit yaayu tamit gën a sàmmaan njaboot gi. Te yaayu xale bi maa ngi dégg ñu naan sàgganteem da cee bokk. Déedéet, tey bu ko jëloon takk ko ci ndiggam it, bu ko suñu borom soxlaa da koy jël. Ku matal da ngay dem. Ku matal da ngay dem, ku nekk fi Yàlla jaarale sa dem. Kon ñu ngi koy jaale waajuram bu góor, waajuram bu jigéen bi nga xam ne yaay la comme ñun, ñu ngi bokk ak moom naqar bi encore une fois. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp a jooy, rakku magu xale bu jigéen bi jooyloo na ñëpp ñëpp ñëpp. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di la ko ñaanal tamit sutura. Waaye yaayu xale bu jigéen, maa ngi lay ñaax ni la sa doom, Yàlla topp ko dara, xale la. Demagul woon fenn, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Waaye am na lu mag toog ci àdduna ba dem te amu ko, ndax boo xoolee mbooloo mi ko topp ak niñ taxawoo xale bi ak ñi ko naqarlu, yow jooy sax waratu la. Dëgg la nag, ku jooy ku ñàkk mu metti, waaye Yàlla moo lay jox te bu ko neexee mooy jëlaat. Ak nu mu ko jëlee rek dañuy santaat, ndax ay jaam kese lañ. Kon ñu ngi la koy jaale bu baax, di la ñaaxaat bu baax rek, Yàlla jox la xolu muñ. Mi nga joomaa di ñaanal waaye daw la yépp nag, di ñaan tam ñi nga xam ne ñu nekk ci prison yi, nattu dugal leen fa, Yàlla may leen liberté. Waaye ñi nga xam ne saa yu génnee def leen lu raw loolu, Yàlla nañ fa suñu borom soppee nag ba buñ génnee amal njariñ askan wi. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla nañu am jàmm. Di ñaanal sama waajur wu jigéen wa tëdd Daaru Salaam ak sama waajur wu góor, ñëpp suñu borom jéggal leen ak mboolem ku ñu fa fekk, ku fa fekk rek, ak yaay ñëpp ci barke Seydina Muhammad. Joomaa, loo ma andil tey?
Amin yaa Mbodja, comme ni nga ko waxee rek, lu dul jàmm jàmmaa ko gën, ndax réew mi maanaam jàmm la ñuy ñaan saa su ne, te jàmm jooj ci la ñu war a dox, ndax di ñaan mbir te doxoo ci it day xaw a doy waar. 2025 bi Yàlla dimbali ñu ci ba lépp doon jàmm. Ci liñ ko tijjee neexul dara, neexul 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 neexul. Di jaalewaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy jaar Jaari Saw, je pense, xale boobu noonu dëkkee fan? Malika.
Malika, waaw.
Metti na ci waajur, metti na. Te li ñuy wax naan sàggan du sàggan, Yàlla bu soxlaa, wax dëgg neex Yàlla, ku soxla da ngay ñàkk. Bu doon sa suufu rondal sax fa la koy fekk def ko li mu ko fay def. Waaw, ba tax na ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp képp koo xam ne maanaam am nga koo demle wala crime wala agression ci lu mu mënti demee, méttit méttit la, waaye méttit dañoo bokkul. Waaw, gune goog li ko dal métti na trop, di ñaan Yàlla maanaam njabootam Yàlla may leen xolu muñ. Loolu rek lañ leen di ñaanal. Bu loolu weesoo, Mbodja, tey nag dañuy ñëw ci waxtaan bu doy waar. Mbodja, Mbodja, tey si tam bu doy waar la ñuy dem. Neex neexu jigéen. Maanaam xeet yi nga xamante ne maanaam mooy indi bànneex ci biir néegu sëy. Astuce yi. Nemmaleg yee ngi ci biir, fer yee ngi ci biir, becco yaa ngi ci biir, jurgóot yaa ngi ci biir, lépp, caravas yaa ngi ci biir. Mbodja, lépp loo xam ne, Mbodja, damaa jommi. Mbodja, damay dem ville barki démb, dajeeg benn ndaw soo xamante ne li mu dépensé si biir néegu sëyam pour neex neex rek, neexu guddi, neexukaayu guddi, lam ca dépensé, Mbodja, su ma la waxee ne mat na cent et quelques mille ci benn nit, dama ne kii dafa feebar. Nan ngay mën a jëlee autant d'argent di ko def ci loo xam ne maanaam bañuñu nga jël benn 15, benn 20 à 30 mille maximum, mais plus de cent et quelques mille, yow jaayoo, defoo dara, lépp ngir bëggal sa waay. Mbodja, ko nar naa rey jëkkër ji.
Ngir bëggal sa waay.
Jigéen ñi nag daa am fu ma jëm. Jigéen ñi chaque jour nag ma jëlee leen part, loolu leer na la. Mais tey moom damay dal seen kaw ndax maanaam sëy, dëgg neex Yàlla, sëy la ñu wax, te sëy lu ko war a mën a neexal rek ci loolu la ñu war a mën a dox. Mais nag jël yenn xaalis yi di ko def ci yoo xamante ne ay caravas, ay jurgóot, ay nu mu tuddati sax, nu mu tuddati, xam nga yi ma chocolat yeeg genre yooyu noonu tamit nag, Mbodja, gisoo ne ëpp na tamit?
Yow caravas nga wax wala saf safal nga wax, ban nga ma ci àndil?
Ci lépp kooku loo xalaat, maanaam loolu ci luy neexal sëy bi rek, luy neexal guddi, saf-safal yeeg caravas yeeg lépp ci biir. Astuce su jigéen daal buy neexal sëy, kooku li mu dugg keroog, Mbodja, damaa waaru. Lu ne jënd na ko. Man li bu ma demee tey naa ci waxtaan ak Mbodja, ñoom lan mooy seen secret, wala dañoo xam ne foofu la sëy bi ne wa sëy bi defe naa ne maanaam loolu du sëy bi ci la.
Luy sëy bi?
Ah Mbodja, saf-safal yi bu fi nekk, bi mu fi nekkul woon, suñ mag yi nuñ daan sëyee, suñ yaay yi, te seen sëy gënoon a neex sax amaana suñuy sëy.
Loolu dama la ko war a bàyyi tey nga seere ko sa bopp, ndax ku tudd jóg jigéen ñi nga mel ni ku jëfur.
Ah, tey moom mënu ma ko gérer ndax moom wax dëgg neex Yàlla maa yow bokkuñu li ñuy wax. Waaye li ma la mën a wax ba wax la ko mooy li ngay wax ci jigéen ñi nag, maa ngi koy bëgg a gëm. Jigéen ñi tamit nag mën nañ yàq te organiser wuñu, te tamit wax dëgg neex Yàlla, ah, am na ñoo xam ne tamit nag moom, est-ce que li ñuy def jar na ko seen jëkkër, jar nañ yenn yi? Am na góor yu ko jar de.
C'est que maa tënkalu li ma bëgg a dégg de. Ñoom xeetu baax baax yi. Yi ñëw def xeetu baax baax moom ci biir néeg pour neexal sa néeg moom, loo ci jaay jar na ko.
Loo ci jaay jar na ko.
Waaw, xeetu baax baax moom sa biir néeg jooma, wax dëgg Yàlla nag duma ko tere kenn, loo ci jaay jar na ko. Mais xeetu baax baax bi ngay rey sa bopp, bi nga koy def ci sa kanam pour mu dugg ci biir, man loolu laa lay laaj ndax da cee bokk wala bokk ci. waaye lépp nag Lu nekk ci biir néeg ci xeetu baax baax nga jaay ko sa biir néeg pour bëggal sa jëkkër, jeeg am na ci droit.
Mbodja, looloo ci rawati. Mais xam nga lan mooy problème bi? Li nga wax nangu naa ko, mais problème bi fi mu nekkee mooy, Mbodja, tey maanaam jigéen ji nga xam te ne dafa dépendre tout le temps ci xeetu baax baax pour sëyam neex. Xeetu baax baax yooyu bu amul, kon nan lay gérer sëyam? Maanaam jigéen mën na dem sans xeetu baax baax. Lu war a mën a bokk ci feemu jigéen la nag. Waaye nag waroo jël sa lépp wéeru ko ci xeetu baax baax, ay astuce ak yi nga xam ne da nga koy def sa kanam pour mu neex. Kanamu jigéen war naa mën a neex, Mbodja, te yenn yi du ci dem. Nañ waxante dëgg.
Yow lan nga gis ba tax ngay wax lii?
Jommi ndaw soo xam ne ba mu wàcc.
li nga Jommi kii ndugg, déglu ma rek jooma, ndugg dafa bëri façon. Déglu ma, kii ndugg ci fer nga ko gis mu koy ndugg. Wala ay bagage yi boppam, ay njege naay ak ay dara yu weex, ay cuuraay, ay fer yooyu nga gis mu koy ndugg, wala ay saf-safal nga gis mu koy ndugg?
Waaye yow doo ma bàyyi. Mbodja, saf-safal laa gis. Bu doon ay dara kii, loolu kenn waxatu ko, ndax sa néeg yaa mën a sagal sa bopp. Saf-safal yi nga xam ne ci kanamu jigéen la jëm, Mbodja, loolu laa gis, loolu kay ma yéem man.
Ani saf-safal jigéen da cee toog jaay ci lan?
Plus de cent et quelques mille, maa ngi toog, man dama tiit. Lu ne mu jënd ko, jënd lii, jënd lii, loo xalaat, ma ne kii dafa feebar.
Loolu fan la koy def?
Ca kanamam. Maanaam jàppal ne par exemple tey bu dee 125 000 frais na ko fa keroog, xamal ne 75 000 yëpp ca kanam ga la jëm, la ca des ay fer laak ay parfum chambre, ay cuuraay, genre yu demee noonu. Mais li ci des lépp, non, franchement, Mbodja.
Ci biir taat la jëm.
Ci biir taat yi la jëm, Mbodja. Loolu tam nañ ci wax, jigéen ñi tamit nag ñu ngi lor seen bopp.
Kon ñoom bàyyeeguñ lool ba tey.
Ma suñu koo bàyyi, moo tax ma ne tey loolu Mbodja tey foog ñu nga leeral ñu ci loolu, foog ñu waxtaanee ko tey.
Jooma na jigéen ñàkk na jom nag de.
Amuñu jom di.
Xanaa xamuñu ñoom kanamu jigéen. Gis nga joomaa, lii maa ko njëkk a xeex, def naa ci ñetti vidéo. Hee, wàññi naa ci lu bare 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 bare. Jooma, lii ni ko jigéen ñi doon jëlee.
Ah Mbodja, war nga ci waxaat de.
Mas naa cee def benn émission boo xam baa ngi ko defee woon Grand Théâtre ci benn site internet. Kon dëbb naa ko, benn médecin laa ci toog, benn sage-femme. Mu ne ma soxna si, man ko am, mu ne ma ñun ñuy dugg ci àll bi, raison yi, xam nga yow sax da ngaa teg sa bët di kiy jënd. Mais am na ñoo xam dañuy nëbbatu comme ni ñuy jaayee drogue.
Ah.
Comme yamba buñ koy jënd, drogue buñ koy jënd.
Ni ñuy làqatoo.
Ni ñuy làqatoo di ko jënd, nga leen koy bokkal, noonu lañ ko jëndee. Waaye nag jooma, génne woon nañ fi femme boo xam ne taat ay sax moo ci doon génn.
Mbodja, loolu kaj la?
Yàgg na tuuti.
Sénégal fii.
Safal gi, déggoo li ma la wax.
Ñu safal gii.
Man amoon naa koo xam ku ma xam la mu doon ko jaay, xam nga la mu ci mujj dama def man saagay nday su dajeeg man ni ma yàq nga sama marché bi yépp. Jéeg gi dañ ci doon cancer, cancer bu gaaw. Te sa femme bi ma ci toogoon na dani ma li gën a garaaw mooy dafa gaaw ci yàq jigéen.
Ah.
Cancer bu day gaaw a développé.
Sama wax ji ñëw na.
Dani ma cancer bi day gaaw a développé. Joomaa, lii def naa ci trois vidéos.
Loolu mooy cancer du col de l'utérus. L'utérus Am na lu loolu ci la bokk li koy indi.
Merci beaucoup. Li nga xamante ni nag xamuñu te joomaa, li ci gën a garaaw, bis boo ko noppee utiliser dootoo neexati.
Ah Mbodja, tey dinañ d'accord. Tey moom mag yow, ah.
Laa
Pour la première fois.
Jooma, pax mu Yàlla jël yettal ko boppam, xamoo fu pax ma yam, xamoo fu mu yam de. Lu fa mën di dugg it, fa mu yam lay yam, ba paree génnaat ba fa baax ma. Waaye yow loo ci dugal, xamoo fu muy seey jëm, xamoo fu mu kole jëm, xamoo fu mu dugg jëm, nga jël ko da ko def sa kanam ji pour bëgg lu neex góor. Góor ñi ne kaay ma wax la de, ñoom lu nekk la ñu muñu muñ ba mu des feebaru sexe.
Xalaatuñ ko.
Feebaru sexe.
Ka jotee baa doola.
Feebaru sexe duñ ko muñal benn jigéen. Soo mënatul ñu bala fi ngay traîner. Bànneexu 10 minutes jaral na ma ko. Ana naturel? Ana naturel, jooma?
Dara da koo dàq.
Di nga am wér, am santé, am neex-neex. Waaye ku ci gëmul sa bopp, wóolu woo sa bopp ba jël sa safal yii, te noonu la seere nag.
Loolu Mbodja, man dama waaru keroog. Keroog dama waaru.
Noonu la seere. Jooma, am na un jour benn femme ne ma damaa bëgg rek nga ñam ci.
Nga ñam ci.
Ñamal ma ci rek, Mbooja Mbaay, pour nga mën cee wax, ñam ci rek.
Mbodja, Mbodja, yow mu rëy làmmeñ ñi ba ci ñamee noo def?
Jooma ma Nag waaw, dama ko doon ñam parce que xamul tax ma doon ko ñam pour gën a mën a waxaat.
Pour gën a mën a xam.
Pour tamit mën a sama mbokku jigéen ñi.
Boo ñamul doo xam sax. Dëgg la.
Di gën a confirmer waat sama bopp. Mais man xam naa ne man mii, man sama bopp lu ma ci dugal xam naa ko. Nii mën a traîner nii lépp ñuul ku ma daana sama njaay nii. Noonu la sama népp mel.
Maa la ko wax.
Man damaa raxul dara man. Yaa ngi dégg? Jooma, ma jël ko utiliser ko. 2 fan dama koo sëgg, naq bi metti, parce que Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah.
Sama naq bi mel ni lu muy xotti.
Dis gan.
Su may dox damay sëgg ak saw mu dul jeex nag. Di saw, di saw, di saw. Munu maa toog.
Loolu la sob di jariñ.
Man bànneex ba taxoon ma di ko def. Aw ma ko ca.
Naqar nga ci mën a am.
Aw ma ko ca sax nag. Ndax kee yuuxuwut, ngelajuwut.
Amul benn changement.
Yaa ngi dégg? Ma boole ci ne naq bi metti moo tax ma bëgg jeggi ndaw ju ñu yeew. Instant bii nii moodu moodu yu bari ñu ngi ñibbisi. Ñu ci bari seeni jabar a ngi mel ni kuy jaay bari de. Gis nga góor ñi sax laa la wax, bu ci kenn nangu ñu jël façon bu nekk pour bëgg koo sol ci sa sexe bii, bu ko nangu sa awra bii. Yow ay sidit nga yor, bu bàyyee nga jommi.
Du leer.
Yow góor, yow sidit nga yor muy jug di wàcc. Suñ la jëlee cristal la ko, muucu la ko ba sidit nga ni lagaj. Lu rëq nga yor ceeg ba bala fa. Te nee naa la sànq, góor du muñ feebaru sexe, waaye jigéen du muñ luy kalaj kalaj. Su mënatul Bu ñu ëffee ëff dara tàkkut.
Loolu am na. Ñu romb la fi.
Feggal nga jommi.
Maa la ko wax.
Kon am na yoo xam sax bu ko góor nangu. Joomaa, jigéen li ko neexal dafa yomb. Joomaa, jigéen li ko tàngal dafa yomb. Joomaa, jigéen li ko nuggal ci biir dafa yomb. Jigéen li ko tooyal dafa yomb, joomaa. Te tooy xat nigg ci nugg ci biir, tooy xat tàng moo jaaxal góor.
Mooy nugg ci biir.
Nugg ci biir.
Bu dee yaa ngi wax lu garaaw.
Santara ci kaw nga dugg mu tëju ci rab.
Moo tax xam nga ne wax jaa ngi ñëw benn bés dama ne la Mbodja, diggante tooy ak waw bu dàq, nga ne ma tooy.
Tooy.
Waaye tamit parfois.
Tooy.
Yenn tooy yi tamit.
Déedéet, wow. Yow wow bi ngay wax mooy xat. Góor bëggul lu bàyyi.
Kon man xat bi laa jaawale ak way bi.
Mooy kanam gu yaatu. Yow xat nga jaawale ak wow.
Xat ak wow, joomaa, jigéen day xat.
Damaa xamul lu xanaa jigéen day xat waay.
Ah joomaa, jigéen day xat de.
Ah waay waay waay.
Jigéen warul ni yàmbalang, non non.
Ah waay.
Yow da ngaa jaawale wow ak xat. Mën ngaa xat ba pare tooy. Te tooy bi ngay tooy mooy tooy bu dang. Sama rabu saay saay ñëwaat na de.
Mbodja, maa la ko ñaan, dimbali ma rek nag.
Jooma. Xat bi ngay Xoole, xat bi ngay xat mooy xat bi ngay sentere ci kaw, tàng ci biir, tooy ci biir.
Ñaaw nga làmmiñ.
Jooma, mel ni man ni maanaam di sentere, nga xam bu ne tipp day mel ni mayonnaise bu dang boobu. Xanaa xam boobu ba tey jii, xanaa xam boobu ba tey bokk te jigéen ji xëpp ndox mu bari mi.
Bokkul ba tey.
Xanaa xamoon ne tooy dafa bëri façon.
Tooy nu muy bëri façon tamit?
Am na jigéen ñoo xam tey boo nekkee ñoom, boo mbëkkee ba mbëkk, da ngay gis ñuy saw jar lañuy def.
Waa Mbodja, loolu jaaxal na ma, jigéen lu koy sawloo?
Loolu femme fontaine la ba tey. Mais am na góor ñoo xam boo kii yore ñoom dañuy wàcc, dañuy daanu. Façon tooy boobu noonu boo amee day daanu. Am na boo xam daa xaw a mel ni liquide.
Waa ñuy xanaa li ñuy naan dafay bari moo tax loolu di leen dal.
Waaw, dafay am ku nekk la Yàlla binde. Am ñoo xam ndox boobu lañ yor, saw moom ñu saw, ñu defee ne saw la, du saw, mooy daanu bi fa nga laal moo leen daaneel. Bu doon saw ba nga defee ne dañuy saw, sawuñu. Am na boo xam dafa xaw a tax mel ni liquide ba pare mel ni ndox, dafa mel ni couleur ndox boobu tamit xeetu tooy la. Mais am na boo xam ne nag mooy bii ma lay wax, day mel ni kànje. Ndoxum kànje ni muy taxe waa.
Ci jigéen.
Ci jigéen ni muy taxe. Boobu ba tey moo tooy bii ngay saw ca kaw bokkuñu. Am na troisième tooy bi mel ni mayonnaise, mooy bu dang bi. Soo ma tànnalee ñett yooyu, boobu laay jël.
Bi mel ni mayonnaise ngay jël. Lu tax loolu? Secret ngi ci.
Dafa dang.
Dafa dang. Mbodja l'international waxati na.
Dafa dang.
Mbodja, loo gis si loolu ak loolu ban maanaam?
Moo jaaxal góor.
Ok.
Jooma, loolu moo jaaxal góor, moo tax saf-safali ku ko ci bawut da ngay feebar, te bis boo ko noppee def dootoo neexati. Jooma, lii neexal jigéen ko fi ba wëri leneen di nga mujj feree newu. Jigéen ñu bari ñu ngi la sa yaatu, saf-safal yee leen yaatal.
Waaw, saf-safal yooyu tamit nag, Mbodja, nu muy yaatalee nit tamit?
Ankay da lay yaatal, day lasa sa kanam. Parce que bu nekk ak peau bi mi yow joomaa, couleur bu verte, bu jaune, bu rouge, bu bleu, yépp nga defandoo ko sa kanam gi, saañ ko ci marine sa kanam gee, marine marine ba mu mel ni marine ceebu yàpp.
Bu ne. Bu ne.
Jël ko góor gi marine ko, marine marine ba ko góor gi ni lagaj. Loolu fan la la jëm? Yooyu sëy yi métti nag pour lan?
Loolu day dem ba kii day jaxase ay odeur, doo xam mais xet non.
Da ngay xoolal, day andi xetu kanam benn, day yaatal jigéen ñaar, day andi perte balance ñett. Yaa ngi dégg? Te bis boo ko noppee def, góor gu daan sa jëkkër bis bu daan dugg ci yow ba jeex daan yëg neex-neex, bis boo ko noppee def bu duggee danaan la: "Mbooja, ana li nga daan def?"
Dootu ko yëgati. Moo tax baaxul ci jigéen, day yàq jigéen. Soo ko xasee tàmm, rey nga sa bopp.
Bu la ko dara jaral nag, man bégal góor jëmul foofu.
Mënul ñàkk nag parfois, Mbodja. Mënul ñàkk parfois nga ne xaaral ma pakkastalu, lu ci mel ni ay huile de massage yooyu mënul ñàkk.
Non, non. Non. Non.
Ak yooyu noonu.
Loolu du saf safal. Huile de massage loolu du saf safal.
Xawma ci dara.
Loolu sa borom kër ñëw la.
Sama yaay ji waxal.
Nga nuggal ndox, tàngal ay tànkam, raxas ba mu set. Nga tëral ko mu tëdd.
Non, non. Massé Affaire bi massé foofee.
Waaw. Déedéet, ba tey foofu ba tey jii huile de massage boobu sax du fa dem.
Ok.
Xanaa amoon ne joomaa sa borom kër tey boo jógee pour masser sexe bi waroo cee sëy.
Parce que mën na la indil beneen problème.
Eh waay, mu xam ne tii tey lay dee tey fii tey damay changé tur bi tudde la Duudu joo jooma. Xanaa xamoo ni awra góor boo koy maase waroo cee sëy. Dangaa war a xaar ba tey pare woo pour sëy, da nga war a xaar tey, xam nga sëy des fois.
Xam nga ne koo maase ba mu taxaw bëgg sëy ba ma waay yow Koo maase mu
Déedéet. Déedéet. Dama lay wax bi gën a yomb te maanaam li logique. Bu dee da ngay defar sexe bi tey, man parewuma pour sëy tey, damay defar sexe, sëyuma.
Danga ko koy wax moom.
Waaw, non, man maay def loolu sama bopp, man maa ngi ko sama jëkkër.
Waaye léegi nag defar sexe bi bu demee ba ci biir nag. leneen yëf yi neex.
Déglu ma rek, bu ca demee ba ca biir mën nga koo réglé nee nurul say jooma. Xam nga awra tey sexe góor, awra góor mënoo koo tim di maase di maase ak say loxoy jigéen yi nooy ak huile bu niin bi nga ci def ak yéeg beeg wàcc bi. Fa lay këpp di loolu daa jar a dugal.
Wax nga dëgg, ay Mbodja Mbaye.
Toog gis nga doo ma dégg nag.
Dégg naa la.
Jooma, yow lan ngay déggee?
Dégg naa man këy. Dégg naa la.
Yow tey ji boo ñëwee di ko maase jarul sëy te li nga bëgg Parce que c'est Ahmadou Ba, xam nga lay jël tuuti tulukuna.
Fa nga koy rayee mu dee. Tulukunu. Noo koy def?
Tulukuna ngay jël tuuti, xam nga karité day nooyal góor.
Karité kon baaxu ci.
Du bari. Karité bii, ni muy nooyalu góor noonu lay yaatale jigéen. Xam nga jigéen a ngi naan, ñu bari ñu ngi naan karité daf may xatal. Su toppee nga di ko def mu lay xatal, di la xatal, day jékki-jékki rek la sala.
Ah.
Waaw.
Kon jigéen bu tollu diggante mën na de utiliser karité.
Waaw, da nga koy diw ci sa biir.
Ah, sa biir.
Sa biir, da nga koy diw ci sa biir ba mu tooy. Yaa ngi dégg? Nga jël sa kanam def ci benn boule bu yam, boo demee ba diis nag ba sori, dugg ko sa kanam ba mu jeex nga bàyyi.
Da lay tijji après.
Waaw, mais am na ñoo xam dañ naan karité damay xatal. Aha, dalay xatal.
Mais après
day jékki-jékki rek lase la.
E boobu baaxul.
Même bu dee góor, am na ñoo xam bu ñu koy diwoo dañuy wow koŋ. Jooma jooma.
Ah.
Li may wax du waxe saay saay de.
Déedéet.
Nañ ma dégloo xel de.
Bu baax.
Bu ma kenn dégloo xel.
Déedéet.
Lu leer laa lay tegal. Barke Seex Ahmadou Bamba, lu ma la ci tegal kenn du ko dindi.
Waxal.
Gis nga, même bu dee góor, am na góor ñoo xam bu ñuy forootewu karité dañ koy utiliser, mais dañ naan da leen di jugaloo, dafay dëgëral seen awra.
Karité bi.
Karité bi. Mais soo ko yàggee def un mois, bu jugee day Bu jugee day nooy nepp.
Mu nooy ko nepp. Mel ni banaana.
Waaw, nga yàqu. Moo tax da nga jël tuuti.
Kon karité bi jar naa sóoraale de, di ko wàññi.
Tuuti ngay jël.
Tulukunu bi.
Tulukunu bi.
Ban rôle la ci am moom tulukunu?
Tuuti.
Ban njariñ la ci am?
Jël sa tuuti kii karité, jël sa tuuti huile massage. Jooma te bul laal bën bën bi, bën bën bi bul ko laal.
Bul jege sax bën bën bi.
Bul ko laal. Xam nga tulukuna soo ci paree, xam nga mënatoo koo seex.
Day wexaat.
Xam nga mënoo koo seex.
Déedéet.
Te mënta dem ci sa kanam.
Lu leer.
Da ngay bàyyi waa ji mu tolloo te gis nga góor booy maase awraam, da nga koy bàyyi mu tolloo.
Boo jëkki Message na ma nee na tulukunu bi ban rôle la ci am.
Da cee baax. Dafa baax, tulukuna dafa baax ci lépp, mais day dëgëral góor.
Te day dëgëral ay yax sax tulukunu.
Te dëgëral ay yax te day dëgëral góor. Góor boo koy maase awraam, da nga koy bàyyi mu tëdd tolloo ay tànkam, képp tànk yi nga tolloo ko ba mu tolloo, fekk maase nga ci ginnaawam ba pare, mu jaaxaan, nga maase ci tànk yi ba mu yegg.
Ñëw.
Nga ñëw tiim micro bi.
Ah, la wax lii.
Micro bi soo koy tiim, ñaari loxo nga koy maase.
Di va et vient.
Waaw, di wàcc di yéeg di def nii. Jooma nii gën a.
Waa micro boobu nga jàkkaarloo, exemple.
Waaw, jooma nii gën a gaaw ci daanu góor.
Jox ñu exemple.
Jooma maase bi du yegg. Soo ko ca maase da ngay gis moor di fudd di tëb.
Ah, di kaddi kaddi. Di wanu.
Moor ni muy tëbee nag. C'est-à-dire moo tax gis nga foofu, gis nga joomaa, gis nga góor sax boo nekkee moom da nga koy jàng. Gis nga góor buy commencé di jóg sax, yow boo gisee siriti di tëb, da nga koy war di tikki nii xool, da ngay gis muy tëb, da nga koy sentir muy tëb.
Di fuddu.
Waaw, nga xam ne kii mi ngi ci état, nga continuer sa frotté. Frotté bi nag dafa ànd ak lamsal, rey sa bët yi.
Mbooja boobaa lamsal bi nan lañ ko war a mën a defee? Ban genre lamsal noonu? Ay waay, Mouhamed Mbodja dina ma rey. Waa lamsal bi doyut. Ay, bu ma deewee fii, su ma deewee fii, xam ne Mbodja ma rey. Ñu continuer.
Yaa ngi dégg, soo lamsalee du ko def noonu, da ngay gis waa ji na
Noy noy bu dëgër. Boobu mu ngi dee. Wuy yaay.
Ba ne waddet. Fekk maase nga ko.
Maa la ko wax.
Joomaa su wàccee, fompal ba mu set, bàyyi mu tëdd. Joomaa nee naa la korog fii ba ci kujje gi ma lay wax, da ngay gis ku fegale ci joomaa, sa jëkkër ñëw fegal ci yow, jëm si ci man. Première ay gi mu fegale ci joomaa, dernière boobu mu fegale ci joomaa, boo muusee tey saykat bu ñëwee ba ko mu nelaw, raxasal ay tànkam, jox ko mu réer ba suur, sangu ba set, julli ba daaneel, néeg bi xeeñ neex, nga sos sa déguisement bu oyof, foroote ko ba mu neex, nga jàll ci ginnaawam tëdd.
Dara bañ fa xew.
Seex weenu góosam bii di baram di waxtaan, di baram di waxtaan ba nelaw.
Waaye nag Mbodja, benn affaire dafa am góor ñoo xam ne pour ñoom boo leen jegee rek, wala laal nga sa nuisette bu baax, yaa ngi may dégg, wala teg nga leen loxo, wala yaa ngi ci seen ci suween, am nañ envie ci saa si, bëgg nañ yegg sa kaw. Am nañ góor ñoo xam te ne mënuñu résister loolu tamit. Loolu da nga koy sóoraale.
Waaw, mi ngi noonu, mënuñu ko résister.
Xanaa nga bañ leen def li la war rek, bañ leen faale, tëdd nelaw wala.
Dégg Ma la wax, waaw, non, mën nga koo naxtaan sax ba génn ci.
Mais deuxième fois bi mu war a fégale ci yow, foofu nga koy tàccee soog ko ba mu dem. Parce que ñun jigéen ñaa chaque fois bu ñuy wujjee dañ naan la ba mu fi jóge tey mayu ma ko jàmm, buñ bëggee dinañ ko ca def, buñ bëggul dinañ ko ca def.
Lu leer.
Dëbb ko caa dëbb dëbb ba ko góor ko buy ñibbi day lase, day ngarale buy dem ci keneen.
Te kaay ma wax la, xam nga lan moo ci neex? Ndax loolu ci bopp ku góor ki laa dugg nii.
Waaw. Waaw.
Maanaam damay imaginer, maanaam nga jóge sa kër wujju, sa jabar defar ba mu baax, yow ku góor ki nga ñëw ci kaw kër Mbooja muy ñaareel, comme ni nga wax rek, premier jour bi Mbooja deful dara, xam nga loolu ku góor ki mën na ne ah, maa ngi ñëw tey deful dara, dara xewul, mën na décourager. Le lendemain nga rey ko mu dee, booboo neex.
Da ngay def. Jooma da ngay waaw kay.
Booboo neex.
Da ngay def sax Sa xeeti jus, sa xeeti préparé, sa jàmm ju yaatu, sa ginaari saf sàpp nga mariner ko ba mu saf, piqué ba mu saf, gën da neex.
fi mu ko foogeewul nga koy defaree. Maa la wax lii.
Ataay ju tàng jër.
Ah.
Ñu toog di waxtaan di waxtaan ba nga nelaw ma nelaw.
Loolu sax dafa dàq micro bi.
Ay jooma soo yeewoo ca suba ga, ay jooma soo yeewoo bala ngaa ayee jiwaat ca jooma nit lu baax doo ko yóbbaale.
Ñaaw.
Loolay sëy bi. Waaye di rayante ni sax bëgg def bëggu def du ko jegi.
Loolu sax kenn da cee mënta dëkk.
Moo tax jooma gis nga sëy bi tamit, ah, des fois soo amee envie, dajjil dal bi.
Lan mooy Dajji lal boo xëyee defaraat.
Jooma soo amee envie dëgg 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 dëgg, doo tëddantee ci kaw lal. Barki Seex Ahmadou Bamba.
Waaw Mbooja, boo tëddantewul ci kaw lal fa.
Jooma boo amee envie doo tëddantee ci kaw lal, bruit bi de jàpp. Jooma boobu yiw dëgg bu matelas bi xajee ci néeg bi, diri man nday matelas bi ci suuf. Jooma soo ko mënta diri wala diri waa ji ba ca duus ba nga sës ko ci miir bi, rif ko lu toog.
Ah Mbaye, li nga wax doy na war Mbaye.
Jooma soo paree samp sa ñaari loxo yi ci regard bi mu mbëkk la lu toog.
Loolu naa Louga ak Dakar
Yooyoo dàq saf-safal yi nag, lu leer laa lay tegal. Looloo dàq ay saf-safal 100 000 yoon. Nañu génn ci li ñu nekk. Góor am na noo ko mën a yàq lu ay saf-safal. Nañu sàmm suñu bopp ñun encore une fois, parce que am na jigéen fu muy toll foo xam di nga dem ba tey jii Di nga dem sax ba toll foo xamante ni yow sa wàllu bopp dootoo mën a contrôler sa dara.
Boo ko tàmbee sax boo ko bàyyi lewet.
Comprendre nga? Da ngay faral di tooy, foo toog mu tooy, yaa ngi dégg?
Parce que xam nga lu ci graaw.
Merci.
Jeeg ji daf ne ma jooma nu mu tuddati, man samay astuce, samay kii bu jeexee, maanaam yuy jëm ci néegam yooyu bu jeexee du def rapport.
Mi ngi noonu.
Waxante dëgg, maanaam dépendant bi moo ëpp. Jël lépp ko ci saf safal.
Baaxul. C'est pas normal.
Ah tamit.
Moo tax saf safali bari yi nag cagaa ko gën.
Mën nga rey sa waay ci Cagaa ko gën de, defe naa ko.
Te nee naa leen ba tey lii ñuy def nii defe ni mooy jonge, du jonge de. Jonge ak caga du benn de.
Dëgg ma la, fan ngay wóoloo sa bopp, xam man maay kan, sans astuce, sans dara.
Nga naturel.
Yow nga naturel.
Jooma fayu bii, fayu bi lu ko gën a neex ci góor. Jooma ndësag loo daane ci suuf, ñoddi sa dara bu weex ba mu centré. Jooma ngay fayulu toog accompagner sa waay, mu naan la benn nga naan ko ñaar, fer yi ànd ci rëgëj rëgëj ji mel ni tulleeg man la ci biir néeg bi.
Dégg loolu.
Munoo sa si fee sa jëkkër yow bay wut ay saf-safal di ko def.
Ah.
Yow la.
Ci jigéen.
Yow la. Ku xoolal ku feebar feebaru sexe, góor bala fi xooli sa morom. Te nag mi ngi rey jigéen ñi, ah, mi ngi rey jigéen ñi.
Kii nee na moom, man li ma jaaxal mooy muy saf-safaloo, mu dul saf-safal, muy lépp luy xeetu baax baax def naa ko, waaye yëngal sama jëkkër daf maa yomb. Loolu tamit du rafet ci jigéen en tant que jigéen.
Rafet la.
Ah waay waay, en tant que jigéen wax dëgg neex Yàlla war a jàkkaarloog sa jëkkër yëgul dara nga ne jigéen la.
rëy. Mu saful jigéen. Ba pare jooma barki dem jot naa kaa bu mel noonu. Xale bu jigéen bi nee na ma tata, man ko ah, mu ne ma boo jëm man ko ah, mu ne tata man damaa sonn de, ndax man damaa caga, li nga wax yëpp maa ngi koy jéem a def, man def naa lu nekk, mais man daal sama jëkkër bandiwul ci côté boobu daal.
Bu mel noonu.
Léegi lan nga may digal? Gis nga jooma, man jigéen bu bandiwut, góor bu bandiwut moom ko gënal.
Góor gu bàndiwul.
Yow bul bandi. Yow bul bandi. Mu ne ma tata noo koy noo loo ci xam? Man ko foo ko fekkee bëgg koo tëdde tëdde ko.
Ñaw.
Bul ko bàyyi muy réagir.
Mu ne ah.
Nga ne waayu micro bi nee na bëgg ko, def naa ci vidéo dina dugg sama YouTube, nee na waayu micro bi bëgg ko, ma ne ko su ko bëggul foo ko fekkee xam ne fii micro mën na fee génn, logal logal. Ah tata ma logal.
Maa la ko wax.
Bu yeewoo fajar nga gis micro bi du jot ci sedd bi, mu war a jóg dugg ci duus bi balaa muy dem, logal.
Na ko lu bëggee gémmiñ gi fees boo ko moom logal.
Logal.
Mel ni kuy macc tàngal maa la wax lii.
Waaye jooma il faut tamit ñu il faut tamit côté boobu tamit il faut ñuy log tey Il faut ñuy log tey ŋaang suñu gémmiñ tamit jooma gémmiñ dañ koy ŋaang des fois, gémmiñ xate day gaañ góor ñi.
Ah, waay, waay, waay. Wala nga sax mandarine. Ah, foofu ngay log Ak mattante comme que ca kee.
Waaw, day gémmiñu xat yi mi ngi gaañ góor ñi. Gémmiñu xat yi mi ngi gaañ góor ñi.
Ah.
Nañuy ŋaang. Nañuy ŋaang.
Tijji gémmiñ.
Góor ñu bari tey ñu ngi bañ ko macc seen awra parce que di nga leen koy sexalee, da nga leen di gaañ parce que der bi dafa oyof, bu futtee ku la koy fajal. Bu xoosoo ba dagg ba góom.
Ah.
Doo mën a sëy. Te góomam du gaaw a wër ndax dafa nooy.
Lu leer. Lu leer nga wax.
Moo tax am na ñoo xam ne yoo joxe woon benn du ñu delluwaat.
Billaahi.
Kenn du leen jaral joxewaat ko. Kon loolu tam dafa bokk ci cadre joxe.
Dëgg la.
Am na ñoo xam danaa la sama jëkkër bugg ko, nangu ko ko defal, mais yow yaa ko munut. Comme mënoo ko nag, da ngay jéem a jàng, ndax tey ji awra da nga koy seex.
Yow jigéen
Mu tuuti. Jug tuuti rek nga seex.
Mu fees dell.
Xoolal ni muy feese sa gémmañ.
Day fees.
Mais ni muy feese du yokk, mais ŋaa nga ŋaange ko noonu. Del ŋaang. Melal ni fasu day wër ba ñëw.
Maanaam lu muy gën a fees sa gémmiñ nga gën a
Nga gën a ubbi. Gën a tooyal nag.
Te di ko matt nag bokkul ci jonge.
Di ko tooyal looy màtt.
Ah, waay waay waay.
Xanaa nga képp cat li tuuti.
Ah waaw waaw bopp.
Barke.
Wala parfois nga màcc tuuti. Yow boo jëmay yow wàññi sa gàllaaj.
Xam nga lu ñu adressé la. Nee na ñun ñaar fu ñu gisee waxuñu lu baax.
Loolu la ñuy wax de. Oui. Non.
Mais leen rek laa lay dolli. Leen rek laa leen di wax. Li ñuy jaay ci saf-safal, nañ ko jënd ginaar yi, dañoo ko seen jëkkër yi.
Ah, defe naa ko.
Te ñime lal yi, tey togg lu neex. Mais saf-safal moom ku ko ci bawut te jéggi ndax xam nga raison yi nag jéggi ci nekk du ba dafa bëri jéggi du dëgër bopp.
Duñ dégg maa du.
Jooma xale Dakar ba tey ñoo gën a yeewu xale raison ci côté boobu.
Ay.
Xale Dakar yi moom ñu ci bari dañoo tubaab bi tubaab yoo xam loolu sax duñ ko utiliser ñu ci bari.
Vraiment.
Mais raison yi dañoo dëgër bopp jéggi ndaw gi te xamuñu dara. Ñu ci ëpp dañuy dëgër bopp ci benn côté. Da nga leen di teree saf-safal yi tey lañ ko gën a mën a jënd. Te bitig bu koy jaay yaa ci ëpp doole. Bitig bu koy jaay yow la ñu gën a ràññee te du ko teg nii di ko jaay, ci suuf la koy jaay, nga wiiri yow jeeg bi dugg ci ginnaaw.
Tànn li ngay tànn.
Barke Serigne Touba mu doon valeur bu seer nag.
Mbodja, mooy li ma la wax sànq, man pour man kooku commerçante la, day jënd di jaayaat.
Du commerçante de.
Waaye bi muy wax ak kooku, kooku nekk ah nag ndugg nga mu nekk décembre bi.
Mi ngi noonu.
Nañu waxante dëgg.
Léegi nag rek jeeg ju ndaw ji ci raison bi te miinaguñu. Àll bi mi ngi toj te gis nga lii ma la wax, barke Rasulullah laa la wax. Ah, ab sa femme moo ma ko tegal samay loxo mu loo doon dossier bu leer daañ naan ma saa yu ñuy dem di def de dépistage la xooma.
Waaw, di def Waaw.
pour xool bu tudd njurukaay. Jeeg ju ndaw ji yépp seen cancer dafa yéeg.
Ah.
Cancer de nu mu tudd?
Col de l'utérus.
Col de l'utérus.
Waaw, baax na, yow la wax noonu la. Col de l'utérus.
Cancer col de l'utérus la ñu am.
Mbodia tey di ko wax bu baax wala émission bi ci dagg ko. Cancer lan?
Cancer de col de l'utérus.
Ay man waaw baax na.
Bàyyi ko noonu, day gën a gudd rek gën a métti. Moom la ñu am te nee na ma dafay avancé, dafay avancé. Te am na ci jeeg ju bari joo xam mere nañ ci seen i jëkkër ndax nee nañ damaa feebar tële mu bàyyi ma fi dem takki keneen. Man la góor du muñ feebaru taat. C'est très rare.
Dëgg la. Xanaa góor gu am góor dëgg wala góor gu la bëgg.
Nga toll sa digg góor, toll di nga war a toll sa jeeg di day dem jëli ay saf-safal, ay moutarde ak ay daqaar.
Te kaay ma wax la nag benn affaire côté boobu, jigéen na fa gën a gore góor.
Waaw.
Jigéen.
Waaw.
Jigéen na fa gën a gore góor 100 000 yoon. Jigéen a ngi sëy jëkkëram ay 10 at wala ay 5 at, góoram mënul dara, mu boole lu ko neex ak lu ko naqari sëy muñ te kenn xamu ko.
Xam nga kañ Xam nga kañ leen gën a gore?
Waaye bu doon góor. Ak la ko muñal.
Xam nga kañ leen gën a gore góor?
Ñoo gën a baadoo la.
Xam nga kañ leen gën a gore góor? Ba ñuy ànd ak yow nga dee, ñu toog 4 weer ak 10 fan.
Ah, dee ko muur.
Boobu lañ gore.
Ah, wax jàng googu.
Boobu lañ gore nag. Jooma.
Jigéen ñi ay góor lañ nag.
Boobu lañ gore.
Seen di muuraay ni mettee.
ñu ànd ak yow nga gaañu. Yàlla na yeex. Ñu toog tënj la weer ak 10 fan yoo xamante nii. ci jaamu Yàlla gi kese.
Fa la gore mën a yem. Lu leer.
Yow sunu kurus di la ñaanal. Foofu lañ la gën a gore.
Fa la gore mën a yem.
Booy tuddee góor ñu daw. Xalaatuñu góor ñu ngi toog di la jooy. Am na ñu ca jaare nee nañ sëyatuñu ndax dañuy jooy seen jëkkër ba léegi. Am na ñoo xam ne nañ sëy teel na.
Defar woo sax pour nit gis la bëgg la.
Jeex na, dinañ toog.
Jaaro sax takkoo ko xeeñoo neex.
Mi ngi noonu.
Gore a ngi noonu.
Am na ñoo xam nee nañ di nga toog lu mat 6 ans da nga naan teel na pour ma sëy. Góor tey tey bu jabaram dee ci jour sarax bi bu gisee jabar sëy.
Bu gisee Déggoo li ma la wax. Boo xefee la muy jooy mu ngi xool ca dëj ba xale ba ca gën a mool.
Moo tax nag tey jii ku fi defi saf safal ba rey sa bopp yow la.
Yaa koy wéetoo.
Yaa koy wéetoo. Ba neex la dinaa la bégal nga bég ma bég. Fexeel tooy neex xat.
Kese.
Fexeel tooy neex xat. Fexeel set wecc. Fexeel bëri jàmm am regaaru caay-caay bi jommal góor. Ak li toj yóor yóor gi.
Moo tax am na jigéen ñoo xam ni da nga leen di gis xam dañoo jonge, mais seen cadre jonge boobu dañ cee boole cagawuñu. Moo tax mënuñoo téye sa jëkkër. Man dinaa doon jeeg bu saf sàpp man. Dend ak yow nii man. Sañ sa ba jeeg xeeñ cuuraay te yow sa dara jugut. Joomaa sa dara jugut. Tiitoo.
Tiit ah man de loolu ma tiital. En tant que jigéen.
Góor lu mu yar gis nga góor joomaa ku fexewul nekk saytaaneem. Billaahi doo ko téye. Joomaa góor ku fexewul nekk saytaaneem doo ko téye. Fexeel ba dugg ci biir bopp bi. Parce que góor guddi lay xalaat. Góor guddi ngay wax ak moom mu dégg la. Góor guddi nga koy gën a miinal sa bopp. À part lekk geeg naan gi jàllee, bu guddee fexeel ba tout muy dégg sa voix kese bu am jàmm. Fexeel muy sant sa xet gu neex gu muy jële ci yow.
Dëgg la.
Fexeel ndiggam li nga ko ci dugalal lu neex, muy riidala lu neex, di la xool di xaacu.
Maa la wax loolu. Xam ne kii yóbbu nga ko foo xam ne ah waay.
Nga xam ne kii sama jëkkër ji jekk joomaa ni ma bëggee jekk bu jekku jëkkëram ba xam ne jekku nga ko ci kaw lal.
Xam nga loolu plus la ci jigéen. Loolu ay points yooyu gagné la ci jigéen boo jëm.
Barke Seydina Muhammad, jooma dama bëgg ko jekku sa jëkkër ba xam ne jekku nga ko ci kaw lal.
Bu guddi jotee nga ñuus ko lu toog.
Jooma bàyyi mu waay.
Waaye fayu gi am na ci solo.
Joomaa sa jig xanaa xamoon ne joomaa góor lépp neex-neexam yépp ci ndigg la te bopp bee xalaat di réagir. Waaye tant que ndigg laa ngi neex, dégg man la boo tàmmoon te yor sa jëkkër, saa yoo toogee ak moom sa loxo bi ne ci biir tubéy ji mu ci yëg boppam di neex, dootul toog minute foo toog saa yu wàccee fa muy liggéey xel mi yëpp naa gaaw wàcc dem toog ci wetu jomaa tubéy ji dugg sama loxo bi dugg sama biir tubéy ji.
Tàmmal nga ko lu neex.
Barke Rasulullah.
Tàmmal nga ko ko.
Te lii ma lay wax nii na ko jeeg ji bàyyi xel. Gis nga asamaan si bu mu nawetee dëgg dëgg dëgg, maa ci gis jeeg boo xamante nii boo asamaan si mësaan a xiin ba ngelaw li commencé, fekk na mu pare néegam bi jooma, néegam bi day mel ni àjjanay firdawsi, mun a yóotu waa ji ci biir taw bi sànni ko ci biir néeg bi.
Maa la ko wax. Ñaw.
Jooma nekk ceeg moom nekkin gu neex goo xam ni des fois asamaan si xiin fekk ndaw si liggéey, waa ji da koy woo taxaw ci balcon bi, foo toll wàcce ko.
La mu ko ñamal a neex.
Barke Rasulaay.
Ah.
Waa jooju ba tey may wax ak yow te nii laa leen xamee, waa ji du muñ taw,
Ah.
asamaan su xiin lay bañ.
Yërëm bi jóg. La muy laaj nag ci lool.
Ndax ci loolu la ko jabar da ko ca yàq, da ko ca yàq yaxeet. Buy taw nit ñi dékk ca feek dugg fee génn fii, moom day yóotu waa ji ci biir taw bi. Moom balaa sebet dina am ñaari mi nugg yu neex yoo xam ni moo ne ci bopp waa ji.
Maa la wax loolu. Cuuraay cuuraayam bu neex. Xet gi di gilli fu ne.
Wallaay azim nga dégg mu naan tat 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 waa ji. Ma ne la foo nee na ma am na jour boo xam ndaw si de mu ne ma tàmbooji xool soxna Mbooji dem naa un jour sama nijaay gaañu, ma dem ci dëj bi. Xam nga néegu seng yooyu.
Waaw.
Nee na ma ànd ak sama jëkkër dem ci dëj bi, bu ñu robee ba ci guddi gi ma xam nga man yooyu boobu koy wax sama xol bi day neex, dama lay jege man.
Muy làmb. Yooyu nga bëgg, yooyu nga bëgg. Maadu buy làmbatu di wut fu mu làngee.
Déedéet, waa ji naa ko fu ñuy tëdd nag tey moom a jaaxal. Ndaw si dem àbb benn néeg pour tëdd faa waa ji. Naka lañ tëdd rek taw bi asamaan si commencé sa tat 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 dégg waa ji jóg.
Ay waay. Dem tàbb tàbb baaxul.
Mu ko yow yow su ñëw dëj sama nijaay moo feebar, ñu ñëw sama nijaay gaañ, ñu ñëw ngay laaj. Mu ne ko sa nijaay suul nañ ko ba pare,
Waa kii jëkkëram ji nag, jëkkëram ji tamit kii lim tàmmal jëkkëram ji neex na de.
sa nijaay suul nañ ko ba pare. Jëkkëram du muñ taw. Nee na ma fa asamaan si xiinee jóg na. Noonu la jeegu sedd amee,
Dëgg la.
noonu la jeegu sedd amee. Am na jeeg ju mën sedd, am jeeg ju mën nawet, am jeeg ju mën tàngaay. Waaye sedd, waaye sedd non jooma say dëgg nag, sedd ak nawet a ko tax a jóg.
Dañuy mënante. Waaw, bu ci gën a neex yooyu noonu diggante nawet beeg sedd beeg.
Say dëgg sedd ak nawet moo ko gën a neex, moo ko tax a jóg. Tàngaay xam nga lu ci neex? Ay sàgganu raay, des fois nga pellal sol lu yaraax romb ko xel mi ne ci ak sa yu mbetteel yooyu, fekk la ci waañu aj la, fekk nga sa robb bu yaraax, fekk la ci ruus bi ngay sangu ma fekk la fa.
Ci tàngaay.
Waa yooyu neex na tàngaay.
Bu dee seddaay bu ci dàq.
Mais sedd xamul tax sëyam neex, lépp mën naa xewee ci biir mbàjj mi.
Jox ñu benn exemple, dañ koy soxla.
Booral dafa baax ci sedd. Te joomaa gis nga booral bi soo paree da nga koy labal.
Ñu mbay
Def naa ci vidéo. Man lu man na ma wax sànni ko sama compte mu dem, dara faga fara jentewu ma.
danga koy
Boo sëyee sa jabar ci sedd ba pare labal ko ci, bul daanu rek génne. Jeeg jaa ngi koy jooy, digal ko ci biir ba ko mu gàll ba jeex.
labat mooy lan? Te loolu daal gàll nga ko tuddee.
Waaw, gàll la.
La Xool xool nga awra bi daan nu muy def loq.
Ay la illallah. Waaw, bruit boobu, xam nga booy gàll da ngay def bruit.
Ah, gàll la.
Ak ni muy génnee di tëb.
Waaw, yow expérience dafa am solo.
Mbodja yaa am expérience.
Barke Seydina Mouhamed, gàll la.
Mbodja yaa am expérience, yow daal expérience sexe daal.
Waaw.
Doomu aadama ëpp lu.
Waaw, sama dama ko téye. Dama ko téye.
Loolu am na.
Loolu noonu muy def noonu noonu noonu. Dafa am solo, moo tax sëy ci biir néeg mu sedd bii, soo ko demee tey ji ba nga xam ne sa borom kër yëg na boppam ba pare, na ko ci labal ndànk, kottu la nag.
Labal mooy bàyyi.
Waaw, yow xam nga ne kii daan na ba pare, mais bul daan da génne. Joom, loolu day wàññi mbëggeel.
Day wàññi mbëggeel.
Day wàññi mbëggeel. Am na góor ñoo xam bu nekk nag rek rocc benn ko yor peel, rocc rek nga tourné nelaw.
Ci kan lay wàññi mbëggeel? Ku jigéen
Ci ku jigéen ki du la nabati. Dañu loo gis siital da caa baax, loo gis baaral da cee baax. Ceebu wooru ko weeru koor, togg léegi, rusi léegi, ñulug léegi, sibet léegi, sóor léegi, neexut.
Danga koy baaral.
Danga koy baaral.
Maa la ko wax.
Baaral boobu dafa am solo sa sëy. Baaral boo baaralee ba ni nii nga puus ba xam ne nee na la waaw, nga ne waa tekk.
Nangu naa.
Mbir mi du doole.
Ci biir néegu sëy des fois nga ralentir def yenn Képp ko ci biir képp naan.
Ralentir. Waay yow, waaw.
Yàlla boo xat boo seere.
Waay yow.
Keppee rek mu seere.
Ah, tamit nga kepp ba kepp.
Muy rocci ndànk.
Ah, nga puus ba mu ne la waay, nga ne ko ci tekk. Moo taxit na bu gallee ba pare, ba ko fa ba mu siit ba jeex.
Ci am solo.
Ndax góor bu tuuree ndox dañ ne leen ndax taxawal ba mu siit ba jeex, lu ko may doo mën a julli.
Sobe bi.
Ndax ndox mi mën ngaa dem ba ci digg ba mu génnaat. Noonu la siitale baaxee ci sëy. Soo paree soxna nu yóot torson fompal la, wala nga dugg ci biir douche bi raxas su ko set.
Te loolu sax secret da cee de.
Ah.
Gall boobu yooyu di mujjee génn, lu doy waar a ngi ci.
Déet, xanaa xamoon Xanaa xamoon ne xale tey muusuñu.
Ci diggante ñaari way dencante. Loolu am na loo ko ciy def moom boo jë beneen affaire.
Xanaa xamoon ne xale tey muusuñu.
Dernière boobu.
Xam nga fan lañ Muusa dee? Ba nu jëlee lay set yi, lay set yi bañ ko jëlee di ko fompo di dugal ci douche ba léegi say yaa ngi tas.
Lingette yi.
Muusuwaar nga yor.
Mbooju noo ko tuddee nga ne lam set nga wax.
Lingette, lingette.
Lingette yi, Mbooju Yàlla toppewu la dara.
Man lu ma saf laay wax, surtout français gii, te noonu laa ko bëggee nag, français rek laay làkk.
Bu xam loolu da ko dégg nag.
Yaa ngi dégg. Jooma, soo ko jëlee fompoo ko tout le temps, nga ñiit ba mu set ak sànni ci douche bi, loo tàqali sa borom kër day yomb.
Leer.
Te xale yu bari moom la ñuy jëfandikoo. Jeeg da nga daan yor sarbeti ndaw yi wala torson bu weex tàll, sooy tëdd ñu ngi naan ñaar benn nga ci yor. Soo bëggee kolonteeg sa jëkkër bi laa yow mi diini.
Benn.
Benn torson nga yor wala benn sarbet bu ndaw. Boo sëyee ba pare, fompal sa jëkkër ba mu set, nga taf ci sa kanam.
Soo paree. Waaye nag dégg naa tamit benn maanaam serviette, benn serviette nga koy partager ak sa jëkkër, bokk na ci li nga xam ne day indi day féewale ay xol.
Day boole xol. Contraire bi na ñandi maa la ko fi tegal te kenn du ko dindi. Man Mbodia Mbaye.
Loolu de mas naa ko dégg.
Jooma, day boole xol. Leen seet yi ñu jël di ko fomp di dugal ci duusi bokk na gis nga jooma, ndoxum góor dafa seer. Góor day yëy piti koola, góor day yëy gerte, day yëy ndaamaraas, ah, góor day yëy ndaamaraas, day yëy gerte gu ñorul, day yëy guro, day yëy piti koola, lu ne dina ko naan ndax amum ndox.
Ndox Lépp a ngi ci biir.
Kon ndoxam kenn du ko sànni ci duus.
Maadu.
Léppam da nga koy cëral.
Dafa précieux.
Léppam da nga koy cëral. Soo paree fompal ba mu set. Moo tax ñu naan la boo boolee sa jiitlukaay borom kër ak sarbet bi nga xam moom Ak sarbet bi nga xam ne boo ko fompoo, boo paree ci guddi gi moom mooy fompoo, nga boole leen fóot, kenn du leen tàggale.
Boo ku fonk góor nga nag.
Dafa am lu fi mag ñi, waaw jooma.
Dëgg la.
Dara du ko dindi. Jooma, gis nga li may wax ci sëy, man doon tannu ma rek di toog di wax. Am na yu xóot yoo xam dama koo jàng ci ay mag, te ba ko xalee dindee ba tey moo waral sëy tas yi. Du baree bare mag ñi dañ ko fi daan baax, te capté naa ko ci ay mag ñu daan wax may dégg.
Dëgg la.
Te tey loolu xale dañ ko fay jëlee. Tey boo mësaana sëy ba pare ni bërëb dem raxasu ji, mag dalay mere.
Ah.
Bu njëkk góor goo ko mësaana defal danaan la bëggoo am ak man doom.
Loolu am na ba nii, am na góor ñu koy wax. Boo sëyee rek jug.
Ah Yow yaa ngi ni sëy rek jóg, nooy amee doom?
Parce que Bat nii da ngay gis kuñ koy wax.
Yaa ngi ni sëy rek jóg, nan ngay amee doom?
Waaw.
Da nga dul tëdd.
Bëggoo ma jural.
Ñi maw ñu ko woon ñun. Da nga daan sëy ba pare caaxaan.
Kon loolu réalité la.
Barke Seydina Mohamed. Bu njëkk ñi ma woo woon a def Man la góori tey yi ndeysaan li ñun ndeysaan ñoom man góori tey yi joomaa ñoo gën a neex a sëy góori njëkk ya.
Ak say tànk.
Góor njëkk dañoo amoon seen réalité de. Dafa amoon lu ñuy bañ de. Dafa amoon lu ñuy bañ, te li ñuy bañ da nga leen ciy fekk far force. Dañoo góore woon ñoom, dëgër këcc.
Li nga wax ni daa am benn waajur bu ko wax bu am solo, nee na góoru tey jii, jigéen ju ci am sens tuuti, boo sëy di nga sëy sëy bu barkeel, waaye góor ñi laa yërëm.
Góor gu ci am jigéenu tey jii soo si góorgóorluwul, maanaam di nga nekk ak moom ba dee tey doo ci am sax ngërëmal Yàlla.
Barke Rasulullah, dama la góor
Wax ma loolu may dégg, parce que jigéen ñi bëgg nañ Doylu wuñu lu ñu am wekk ko góor ñi, mënuñoo sëy.
man.
Yaa ngi may dégg, mën nañ yàq sa der, wax a wax a wax bay bëgg a dee. Kon te man moom xam nga ne man ci jigéen ñi daa far. Ba mu waxee lii laa xam naa li muy wax dëgg la, waaye bëgguma koo dégg, nopp bi laa ko jox, du mooy ko.
Dama ne la góor yi tey. ñoo gën a Lu am solo la wax.
Te lu am solo la wax.
Góor yi tey ñoo gën a neex a sëyal.
Lu am solo la wax. Lan la?
Doom ju baax góor yi njëkk ya, parce que góor yi njëkk ya dafa am seen réalité yoo xam dañ koo téewoon ñoom.
Mais ci ay góoram Mbodja ñu préciser. Ci ay góoram.
Am na ñu ko dund ba léegi de. Am na góor ñoo xam tey ji boo tey ñu ngi fi, réalité yu njëkk yi la ñuy topp ñoom, te ñuy téye seen i jeeg, dara du ko dindi. Mais góor yi ci bari tey jii lu ci bari dañ koo teggi, moo tax sëy yu bari dëgëratul jooma. Sëy rek sa jëkkër daanu jóg rek nga ni bërit wuti duus ba danaa la tëddal. Nga tëdd ab diir, mën nga faa jaar sax nelaw.
Départ.
Départ ba boo yeewoo suba ngay soog a laal ndox. Torson boobu ngay nàpp sa kanam ba suba gi ngay soog a laal ndox. Dañoo am lu ñu bëggoon. Fer yi daawoo doxee ndiggal kese ci biir kër gi, ci góor yi njëkk yi lu ci bari. Danga koy takk ñuy tàpp sa ndigg di daj ay fer, xam ne jeeg lañ yor. Tey góor tey seen jabar yi bari bu takkee fer nga ne daam ci loo nekk, dangaa bëgg gaa yi gis ko. Tekkil lii, lii baaxul, affaire yi bizarre yi. Te bu njëkk mag dala daan romb di dëngal dëngal yi Ndiggam li mel ni seenaa musique a ci ne.
Dañ koy takk, maa la ko wax. Mu romb nga xam ne diw romb na.
Nga naan kii waaye yow ñun duñ ñu bàyyi xanaa. Xanaa xamoon tey internet dafa bari rek jooma.
Dégg naa Fa lañ doon nattee ku jóge sax. Jigéen ju jóge dëgg.
Jooma Internet bi tey dafa bari rek, coow li bari. Ma taxaw di wax ju xóotal defet li may wax dafa rëy.
Loo fi wax rek.
Li may wax rëyul de.
Ma ne.
Musul rëy. Xam nga lu tax? Lu ci bari ñun dañ ko daan toog di ko gis ci sunuy ñu mag ñu koy dund ak seen i jëkkër. Li may wax nii lu ci bari dama daan toog ak jeeg joo xam ne ñoo ma mag fuuf boobu sayeegu ma may gis ñu di ko dund. Torson yi da nga daan dugg gis jeeg weer ko nii ci néega wut fu mu ko bokk nii weer ko nga gis ko. Da nga daan gis ñun xam nga lu ñu daan defantee ñun dëggantaan ci peccar ko ci biir kër yi, sama torson, samay daraay weex, tey la dimanche dama koy bàcc ak samay caleçon jëkkër fóot rangale rek nag di way.
Ah.
Allah Yaasin Maar sini Yaasin Maar Ibrahima Yaasin Maar lank naa duma bare soo daanoo lu may waxee yaay. Xoolal di xoolal di njaab.
Ah, di weer.
Sama jëkkër ji.
Cum.
Maalo nopp faal njaga yaaram.
Di ko bàkk lu neex.
wala jumba Jumba ak ma laa bëgg. Di waaxu nag. Yaay xoolal boole ci ne naan la bàyyi mami, bàyyi Moodu, bàyyi paap, sa jëkkër jaaxaan nii del la sa doom di ree ngay weer ci ligne gi.
Ah.
Dara yi naaw, caleçon yi naaw, torson yi naaw.
Waa loolu Mbodja, loolu bëgg sa jëkkër nga ci jublu.
Waaw.
Wala maanaam peccor ga ya fa nekk defanteeg ñoom.
Déedéet, da ngay bëggal sa jëkkër, mais ñun maanaam sunu maanaam tey ji ci defante gi yii xale di def, këppante asiba ka rayante gi nii ñuy def ci kër yi, ñu nekku woon suñu bopp. Ñun maa la dàq togg lañ daan wujjante, maa la gën a jongo ma lañ daan wujjante.
Sama goro man la gën a bëgg.
Sama goro man la gën a bëgg, sama jëkkër damaa nopp, set naa ci sama bopp, pare naa sama ay sama guddi tey mu neex.
Ñaw. Maa la gën a set néeg.
Ñun ci loolu lañ Ñun ci loolu lañ nekkoon.
Maa la gën a set néeg. Maa la gën a rafet néeg sax.
Waaw kay Maa la gën a set néeg. Barke Seydina Muhammad.
Loolu am na.
Tey soo xëyee wàcce meuble sa néeg, danaa def le tout man nu ma mën a def ak sama teeyu bakkan ba am ko man. Lu baax ngay roy.
Dëgg la.
Soo jongo maa maa la ko wax.
mu jaral leen ñuy bokk Di leen jaral lu ne. Billaay jeeg jaa ngi fii.
Ci yii la jéggi sukkandiku woon.
Waay yow.
Mais xadar gi am léegi ak tële gi am léegi, léegi la am. Sama jëkkër ji maa la bëgg di waaxu nag, te xoolal ci kaw weer gi sa feri danaan rëjjax rëjjax.
Ah.
Mu naan cey sama jongo ma ji ngay waaxu rek nag rëjjax. Waa bàyyi diw mu daal di ree, bàyyi Moodu mu daal di ree, bàyyi papa. Non, sëy dafa neex joomaa, ci kaw nga mën ko. Joomaa sëy ni ñu ko yanoo nii mitti ko di jooy guddeeg bëccëg souffrance bi.
Nekkul foofu.
Non non, yeggu fa. Soo xamee fi ngay jaar da ngay dem ba noot sa jëkkër tee ko. Te xoolal du buuse, loo wax lay wax, te sëriñtu woo ko dafa yóbboo ko fenn.
Waa Mbodja, góor gi nga xam ne daa bëgg kilifteef nag te maanaam matul kilifa, doxewul nu ko war. Mbodja, sama téléphone a ngi toj. Mbodja, ci commentaire yi Mbodja, loolu dinañ ci dugg.
Nga ne góor gu?
Góor gi nga xam ne daa bëgg kilifteef te doxewu ko, waxewu ko.
Ci biir këram.
Ci biir këram.
Ma jox la kilifteef sa biir kër. Da nga koo bëgg, kilifteef nga bëgg. Man sama jabar, yow yaa maay sa jabar, yaa ma yilif.
Su dee nag ci biir kër ga doxewu fa kilifteef ga, bëgg nga jox ko ko nag, loolu dina miti.
Luy doxewu ko bàyyi man dama yilif man.
Loolu moom dëgg la.
Man sama côté Man sama kilifa, man sama kilifa nga. Keneen koo doonu kilifaam moom la. Muy rakk ja, muy mag ja, je m'en fous de ça. Mais man mii sa jabar nga takk ma man. Man di ma yilif.
Non non jabar ji la matul kilifa ci biir kër gi.
Luy jabar ji la matul kilifa ci biir kër gi?
Ñàkk kersa, toroxal, du sañse mu wax, apprécier wu ko, du togg mu lekk, du ko fóotal mu ne set na maanaam.
Joomaa, dama ne la am na sëy yoo xam ku fa toog di ko sëy nag yaa kon yow la neex. Kay ma wax la kat.
Am na sëy yoo xam ne xaru la de.
Sama togg neexut, sama cuuraay neexut, sama sañse rafetul.
Billaahi. Loo def ñu critiqué.
Déglu ma rek ma ñëw, sama néeg neexut.
Ah waay waay.
Rafetul, du mën a gis guddi, du mën a gis bëccëg, lu ma la taajal nga ne ma suur naa. Joomaa, kooku nobatu la. Am na sa yoo xam du muñ.
Nobatu la.
Am na foo yegg ak góor yoo xam ne du muñ de.
Du muñ de, xaru la.
Yooyu du muñ de.
Xaru la.
Xaru la te xoolal soo fa toogee ngir ñàkk pexe, loo fa jur day hasard, ah day dem, xoolal du baax parce que muñe woo ko te Yàlla tax. Am na foo xam boo fa yeggee mënatoo bàyyil, mais am na góor nu muy dundee ak yow, bul forcer. Sama dara neexu la, lu ma fay def? Sama ceeb neexu la, lu ma fay def?
Vraiment.
Li ma sañse neexu la, lu ma fay def? Sama cuuraay neexul, lu ma fay def?
Vraiment.
Lu ma la laaj nga bañ, lu ma fay def? Su ma la tegee loxo nga teggi, at mi yëpp benn yoon nga ma ciy tëddee, lu ma fi def?
Ah, waay, waay.
Yaa ngi dee ah. Yooyu moom mu ko muñ loo kenn te laaj xale yi may jël ci suuf. Am na niveau boo xam bu ñu fa yeggee dama naan la hee woowi say ña la maye woon nga toog, comme lii nga ma tegal yëpp dëgg la te Yàlla rek tax nga wax. Wool ña la maye woon ñu wax ci lii.
Ci kaw mu doon dëgg.
Voilà, ci kaw mu doon dëgg nag.
Ci kaw mu doon dëgg.
Dama duma gaaw a sujet benn jigéen ndax lan lay wax ak la ñuy def ça fait deux te des fois ñu wax la loo xam ñoom ñoo waral la tax loolu am.
Lañ lay ak li am du doon benn. Du doon Loolu dëgg la.
Des fois ñu teg góor loo xamante ñoom ñoo def la tax góor toll ak ñoom niveau boobu. Man dama leen a xam, moo tax duma leen gaaw a far.
Loolu dëgg la. Waa Mbodj, bu dee yow yaa def li nga xam ne maanaam comme li nga wax nii dafa am solo, fi nga daane ne dafa am solo, ndax yaa ngi naan bu nekkee yow yaa def li waral góor dem ba ci biir mel noonu, waaye Mbodj nga dem ba ci biir xam ne man maa def li waral lii, waaye mënatumaa dem, ku góor ki waxam ñaaw na ci man, comportement am, jëfinam rafetul, dafa may jënd ci ay biir néeg niñ defaluma mënaluma.
Voilà.
Mbodj, kuy dund loolu lan nga koy conseiller?
Nga woo say mbokk ne leen mënatuma.
Même bu nekkee yow yaa war a loon, mais dem nga góorgóorlu di.
Bis boo wootee nag ba toog na nga xam ne yow yaa waral loolu. Te am na góor ñoo xam bu ñu yàbbee duñ saxaat, soo leen torturé ba ñu suur la ilaa yow mi diini dootuñu la laal. Man gis naa xale bu jigéen boo xam dafa jongo ma lool, jëkkëram dopp ko lewet domm nag. Li tax góor ñëpp mel ni kaani léegi, parce que am na jigéen ñoo xam boo lewetee ci ñoom yambar lan lay def, dof lan lay def.
Dëgg la.
Gis nga bi muy lewetee ba yem ci moom, nekk ci moom, jabar ji tee ko di ko torturé, ku góor ki capturé, muy muucu xolam bi di dagg xolam bi ba jël ëmb.
Gel bi.
Waaja ne ko te mu nam la ci nag, may ma sama baat, mu nam la ci may ma sama baat, bëri ay caprice, may ma sama baat, bëggatuma. Waaja ne ko ndànk rek, di muñ loolu di ko dajale ba mu xëy mu jël benn baat yooyu yëpp mu dajale ko def ko benn baat, dool ko ko bomb tipp, te fekk doyalut lam doon wax, gëmu ko.
Moom ku jigéen ki.
Tey la gën a bëgg jëkkëram te mënatu koo jot. Waa ji suur na.
Suur na.
Nga jël ci ëmb, waa ji ñëw tudd la balaa ak sa doom dem sa yoon. Ñu wax ko wax suuf mu ne mukk.
Pare naa si. Daa yàgg muñ.
Pare na ci Baat yëpp la dajale dool ko ko benn yoon. Moo tax góor ñi yamuñu.
Ne ko yaa ma doon ñaan baat, yaa ma doon wax lii, yaa doon yaa doon yaa doon yaa doon, tay la neex nag.
Waaw. Dana la yaa doon yëpp nag ni ko tey la nag daal ko koy dóor moom yëpp dem yoonam.
Waaw kay.
Moo tax sëyi jooma am na ci biti ci bari yoo xam ci jigéen ñi la commencé soo ko daane ci góor ñi. Yow yaay modifié góor. Nee naa la góor, xanaa xamoon ni góor dina wër ci dëkk bi, jabar ju mu am dóor ko ba mu tëdd ci suuf, takk joomaa, joomaa rocc ko ba mu mel ni xarum yar, modifié ko ba duul sax du ko wax joomaa.
Du leer.
Waaye am na góor ñoo xam dañ lay takk lewet doom nga soppi leen bañ doon gaynde, di matt, di gajj, di wéqe. Yow yaa leen modifié façon jigéen bi ñu dal la. Moo tax jigéen lu mu mënta defar ci góor ma xam ne tële nga. Jigéen mën na lu ne ci góor jooma, surtout góor gu la nopp bëggal la boppam, mën nga koo modifié ku ne, ndax góor du tricher. Tey mën ngaa jël jigéen bu bëggul naxtaan ko ba teg ko ci loxoy góor, du ko muñ loo mu toog di muñ te fekk nobul jëkkëram.
Dëgg la.
Jigéen ñu bare ngi fi di sëy, nobbuñu seeni jëkkër, mais teg nañ leen fa di naxtaanante ñoom, naxtaanante góor gi kay naxtaane di téye.
Amul sax da leen fay dab, bëgg da leen fay dab.
Merci beaucoup. Mais tey jii am na góor ñoo góor du téye ko mu nobut.
Góor bu bëggul bëggul góor.
Góor munu koo digérer, wala ma xam doo fa dund wala ma xam doo fa dund jàmm.
Xalaatu ko.
Kon différence boobu ñu am moo tax jigéen war a defar góor. Waaye boo bëggee sëy bëgg a tolloo góor, sëy ba du dem. Dama lay wax dara du ko dindi, dama leen xam xale jigéen ñi du ma leen gaaw a far.
Lu leer nga wax.
Dañoo tëlee, dañoo niil. Ubbi antenne bi.
Macha allah, macha allah, waxtaan bi am na solo. Di leen fàttali ñu ngi si émission bu mag a mag bi nga xam ne mooy Pello, waaye ci télé bu mag bi nga xam ne mooy seen Teranga TV. Duñ def lu dul tijji antenne bi, ñi nga xam ne Wax dëgg neex Yàlla, bëgg nañ participer si numéro bi nga xam ne mooy 78 535 92 92. Bu leen ci wootee rek, di ngeen ñu jot en direct, ñu waxtaanee wax li nga xam ne moom ngeen bëgg ñu waxtaanee ko. Mbodja, Mbodja, am na solo, waxtaan bi am na solo.